Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Hamza, ñi ngi lay nuyu. Waa li xew Maroc de moom xaw naa doy waar lool. Xanaa ngeen dolli ñaan yi rek, ndax manifestation bi bari na, te li ci gën a yéeme mooy nekkul ci benn dëkk kese, maanaam dëkk yu baree bari dafa mel ni dañ cee déggoo ni bar parce que ku jug rek jox sa moroom. Ba fi bilan bu mujj toll léegi léegi nii, ñetti nit lañu waxagun ñoo ci génn àdduna, parce que lu jege trois, lu ëpp 300 personnes ci ay takk der am nañ ci ay gaañu gaañu yu xaw a métti. Lu ëpp 300 oto nee nañu yàq nañ ko, yi ñu taal leen. Ñiñ ci jàpp nag ci xale yi parce que 500 yi jege na. Kon loolu dafay wane ne mbir mi xaw na doy waar ci xale yoo xam ne nit ñoo xam ne dañuy taxaw ne dañuy laaj seen àq. Li waral nag manifestation bi, fii sabab bi jógee, mooy xam ngeen ne Maroc dafa war a organiser coupe du monde 2030. Léegi 2030 nag, ku war a organiser coupe du monde, balaa boobu war nga préparer ci defar cay defar stade yi, defaraat yoon yi, defaraat hôtel yi, defar foo xam ne daal da nga mën a dalal say gan balaa coupe du monde bi di ñëw. Léegi nag alal jooju nga xam ne Maroc mi ngi koy génne di préparer, ci la gaa yi wax ne am na lu gën a yitteel loolu, am na lu gën a nekk urgent comme loolu. Ñu ne nag seen njàng mi ak njàngale mi dafa soox, seen yoon yi dafa soox, seen faju mi dafa soox. Ñu ne alal jooju ñuy jël nag di préparer coupe du monde 2030 di ko def ci ay stade, ñoom ñoo gën a nekk priorité loolu. Loolu nag moo waral ñu jug, foofu la cosaan bi commencé. Ñu jug nag di yëngoo ko yëngal, di dajji ay banque, di lakk ay oto, di toj, di yàq, di xeex ak takk der yi. Mu am nag ci dëkk yu baree baree bari fii ci Maroc. Beneen bi it mooy ñoom barki démb nag nguur gi def na communiqué daal di wax ne dégg na ñaxtu bi, dina waxtaan ak ñoom, dina indi ay solution. Waaye xam nga ñoom mënoo wax ne kii moo jiite xeex boobu, diwoo ko jiite, ba bu may wax ñoom laay waxal wala ñii ñoo ko jiite, mënoo wax loolu. Ay nit la daal ñoo xam ne ñoom ñu ngi tuddee seen bopp jiilu sedd. Ba noppi nag dégg naa dafa am ay organisation boo xam ne maanaam ñoom am nañ benn code bu ñuy jëfandikoo yoo xam ne lu ñu bëgg a def rek ci sensé lay law. Man nag loolu miinu ma ko woon ci Maroc, waaye ci tënk daal manifestation bi daal métti na, xëccoo bi métti na, te démb ci guddi rek Gilmim am na fa xëccoo yu tàng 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 yu xaw a doy waar. Ñaan Yàlla yemale ko fi, wis ci ndox mu sedd, ndax Maroc xam ngeen ne dafa am benn comme li xew Sénégal, Casamance, dañuy laaj seen ni ñuy waxee ne dañuy laaj seen indépendance. Loolu noonu la amee fii, nga xam ne parce que sax nit ñemewu koo tudd. Ci Sahara bi dafa am côté boo xam ne ñoom it dañu ne bokkuñu fi, dañuy laaj seen indépendance ñoom. Léegi nag loolu bu gënee law ba xeex yooyu yegg fa, mën naa indi beneen jéeye, mën naa indi beneen musiba. Ñoom mën nañoo profité ci occasion boobu daal di yëngal affaire yi. Xam ngeen ne Sahara bi foofu kenn du noyyi, takk der yëpp ngi jotu comme soccet pour xaar ko yëngu. Léegi nag manifestation bi bu amee biir Maroc, surtout dëkk-dëkk yi mi amee, bu lawee ba yegg foofu mën na gën a doy waar. Barakallahu fikum.